Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedd yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Yal na Yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a téyel boppam. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam bi jaay sayyidil wujudi wa alami shuhud. Yàlla na nu Yàlla boole ci jaamam yi mu sopp, gërëm leen. Yàlla na Yàlla boole ci jaamam yi mu dul topp dara, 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 dara. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Yàlla na Yàlla boole ci ñi mu mbaa Yàlla. Yàlla na Yàlla defal nu qabul zahiran wa batinan. Fii ak li des ci sunu dund gi yëpp, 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 Yàlla bu nu fi defati lu naqar Yàlla, Yàlla bu nu fi waxati lu naqar Yàlla. Yàlla na Yàlla jubbanti sunu xol yi, tàbbal ci ay leer, faxas ci ak naafiq ak bëgg àddina, defal ñu ak njub ak maandu, defal ñu sell ak sellal. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga nu ko defal ci sunu xol yi. Yàlla bu ci benn bokkaale am, Yàlla nga dàq bokkaale ak rëy ak siis ak bëgg àddina, virus yu bon yooyu nga xamante ni mën naa yàq diggante nit ak boromam. Yàlla na ko faxas sunu xol yi ba mu set wicc, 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 wicc. Nga def ñu dëgg, dëgg, dëgg jullit. Nga def ko sunu cër yi ba ñu nangu laa jaamu. Maaj bi soldaar di maajal quartier, bu ko raw sunu xol yi di la ko maajal, sunu cër yi di la ko maajal ci waxtu ya nga nu jox comme rendez-vous. Yàlla bu nu tayyel, Yàlla bu nu gecci, Yàlla bu nu decci, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Sunu waajur yi jiitu woon, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Sunu baay ak sunu yaay ak sunu maam yi ak sunu maamaati maam yi ñépp, Yàlla say jaam lañu. Ku ci ceddo jàppoon it ba topp la, yow sa njéggal yaatu na. Dañu la xamul rek, jàmbaar amul, ku ñu dimbali rek am. Ma lay ñaan sa yërmande nga jéggal leen te dugal leen ci àjjana yi gën a kawe. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla nga jëflante ak ñoom jëflante ñeewante, jëflante yërmande, jëflante njëggal. Yàlla nga jëflante ñoom ci ni nga toll ci yaatu ak yërmande. Waaye Yàlla boo jëflante ñoom ci maandoo ak fay, ku jëf ñu fay la. Xam naa bu dee ku jëf ñu fay la, boo dugalee ñu dugal, du ñu dese dara. Ñu nag ñi fi des ak ñi ñëw ñépp ci sa yërmande googu Yàlla ci lañu xaj, Yàlla nga noonu ci dugal. Loolu weesoo, ñu doon lay ñaan ci épidémie mbas mii nga xam ni moo wërngal képp àdduna bi. Doon lay ñaan rek Yàlla liñ la daan ñaan, nga dolli ñoo yërëm, dolli ñoo ñeewante. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jële fi feebar bii ba mu jeex fi takk, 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 takk. Fu mu àggul woon, Yàlla bu mu fa àgg. Fu mu àgg, Yàlla na fa jeex takk. Yàlla bu ci kenn lorooti. Jaaxle nañu, desetuñu dara. Sunu pexe yépp jeex na, sunu man-man yépp jeex na, mënatuñu dara, amatuñu benn pexe ci dara, xanaa téye sunu loxo rek. Yàlla, yow rek la sa loxo jot si. Ñu ngi lay ñaan nga walluñu. Dañ la ñaan nag Yàlla, climat jàmm ak déggoo, Yàlla nga ko def ci askan wi, te nga musal ñu ci xëccoo ak perturbation ak xol yu suusaloo, xol yu àndul. Yàlla, Yàlla nga ci dimbal suñu réew, ndax virus bi bon na lool, waaye feebaru xëccoo ak ŋaayoo ak ñiir ñiirloog rankin moo gën a bon, parce que boobu bu xasee ñëw dolliku nag ci virus bi nag, moom day gën a bon. Kon Yàlla wallu nu, yow la sa loxo jot si. Ñàkk ba pare ñànki, Ku ne demee rek sa morom, ku ne defe ni sa morom la baare, mbaa sa morom la tee àgg, mbaa sa morom la tee am. Boobu jàngoro, Yàlla nga nu ko fëlal te nga saafaral ñu jàngoro bii muy coronavirus. Di ziyaare bu baax a baax suñu kilifa diina yi, tabaarakallaa, di leen nemmeeku ñoom itam, di leen ñaanal. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na nu leen Yàlla aaral, yal na nu leen Yàlla aaral. Ni ngeen ñuy ñaanale noonu rek lañ leen war di ñaanale, ndax xam nañ ni lekkatu leen, naanatu leen, nelawatu leen ba yandoor, ndax responsabilité yi yéen a ko ëpp ñëpp, rawatina fii ci réew mi ñu nekk. Ndax ñun dañoo gëm diine, gëm sunu tariqa yi, ba bëggunu dara dara taq ci mbaa dara laal ci. Kon lu mel ne lii su wàccee ci àddina bi yépp ni cëpp, xaw ma kuy jaaxle, waaye yéen yéenay gën a jaaxle ñépp, ndax jaboot jabar du jàmbur. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nemmiku, du dee sax dekk di lim, waaye daal bàyyi leen xel rek, ñun seeni njaboot lanu. Ah, sunu nopp du jóg ci yéen, jàmm rek lanu bëgg ci yéen, jàmm rek lanu bëgg a dégg ci yéen, luy dalal xel rek lanu bëgg a dégg. Di ñaan itam képp ku jege kilifa, booy communiquer, na nga communiquer ci jàmm, communiquer ci luy temporiser nit ñi ak luy dalal nit ñi, ndax jàmm kat fépp lañ ko séentoo, waaye rawatina ci lislaam. Kon tabaarakalla, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Doon leen ñaanal président, ah, moom it yal na Yàlla gën ko dimbali, jàppale ko. Diis na, yéen bi diis na lool, wax dëgg Yàlla, ndax itam non seulement feebar bi, waaye liberté ak démocratie dafa maye lu nekk ci sunum réew. Boo amee nopp yu dégg, wala nga am tabaarakallaahu ñoo xam ne dañuy wax boo jaaree ni jaar fee, ah, boo amul xolub muñ, amuloo esprit dépassement rek, sa liggéey mën naa yàqu. Waaye ñu ngi lay ñaan, yal na la Yàlla taxaw, yal na Yàlla teg ci yow loxo, ah, ba feebar bii ak mbas mi mu jeex tàkk tàkk tàkk, ba fii mu yem, Yàlla bu mu ko weesu, Yàlla bu mu ko paase. Di nuyu sunu autorité sanitaire yi, docteur yi, gàcce ngalaama, yal na Yàlla sàmm leen, taxaw leen bu wér a wér a wér a wér. Askan wi yëpp kontaan nañ ci yéen, askan wi yëpp nag, loolu moom naa duma ci am bàkkaar, ñëpp kontaan nañ ci yéen. Seen taxawaay rafet na, ni ngeen di communiquer nit ñi rafet na, te ni ngeen di saytoo nit ñi dem rafet na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, gàcce ngalaama. Ah, tabaarakallah. Su ko defee mbokk yi, nu teggi sunu baaraam fi nu ko teggoon démb. Xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw na ba jub na Badar, waaye yëg na ni njëgg ma dem na, Abi Sufyaan jàll na. Te bi muy génne Madina, la ko fa génne woon mooy xabaar bu neex, te mooy ñëw nangu si njëgg mi, muy alal ju bare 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 bari, waa muhaajiruna moom ko, war koo indi nag mu nekk seen point de départ, te Yàlla jox leen ci ndigal. Léegi nag Abu Sufyaan ma ñu yaakaaroon a jàpp rëcc na, dem na Màkk. Abu Jahlin juyoon ak moom, ànd ak junniy soldaar yu armé wu jusqu'aux dents, ñëw ngir faagaagal lislaam, faagaagal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndal. Waaye yonent bi sekk nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dese ko nag nan lay mën a convaincre ak naka lay mën a waxtaane ak ñi mu àndal. Diisoo na ak muhaajiruna. Abubakar Sadiq la jëkk a laaj ni ko loo xam ci mbir mi. Abubakar ni ko sang bi, ñun gëm nañu la te duñu la weddi. Moo tax ñu tëj suñuy kër, tëj suñuy njaboot, bàyyi suñu ñépp, suur ñépp, wan ñépp ginnaaw ngir Yàlla sa jëmm ji ak kàddu suñu borom. Ñun kat dañuy diri rek, te ku ñuy diri nag, ah, du taamu fu ñu koy jaarale. Kon yow rek la ñuy déglu. Boo nee anawaa, anawaa la. Boo nee arrête, arrête la. Ñun ñépp daal taxaw nañu di la déglu. Jébbal nañ la sunu bopp, jox nañ leen sunu xol yi, jox nañ leen sunu ruux yi. Ndeysaan, Omar yëkkati loo xam ni ko man tam day, ni ko Abubakar defee yóbbaale na ma. Man daal yow laay déglu. Boo nee waaw na rek ma ni koŋ, boo nee tooy na itam ma ni xipp, boo nee ñuul na ma ni kukk, boo nee xonq na ma ni cur. Moom daal yow rek la ñuy déglu. Nga xam ni jullit yi ñoo baax, ñi ñëpp ay kilifa lañ di mu kallaf.
Bàyyi seeni kër, bàyyi seeni njaboot, bàyyi seeni alal, bàyyi seen lépp ngir topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii de alal moomu leen, alal jiitalu leen, ndax bu fekkoon alal daf leen jiital, Abubakar mën naa bañ a ñëw, ndax li mu yoroon alal ci biir Màkk, li mu yoroon ci ay jaam, yor ci ay giléem ak i bitig, nekk chiffre d'affaires ku yor lu bare bare bari, attana bàyyi fa lépp, nekk fa kub, ñëw topp si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ni kon kii xaalis jiitalu ko. Ki moom xaalis nag ak ki xaalis moom, foofu rek nga koy xamee. Ki nga xam ne li mu yor moo ko moom, ci catu baaraamam la koy téye, du ko tax du xaalis du dox diggante mag nit ñi, xaalis du dox diggante mag ay bokkam, xaalis du dox diggante mag jaamu Yàlla, xaalis du ko tee ak bakkanam, du ko tee dox li mu war a dox. Waaye kii xaalis moom nag, moom loo ci am xeeb nga ko, loo dajale xeeb nga ko, toujours yaa ngi yokk ko calcul, su ma ci dollee lii, su ma amee lii, doo xalaat mukk su ma ci génnee lii. Bu ko nag la xaalis moom, dootoo lekk, dootoo naan, dootoo dem say bokk, doo dimbali kenn, kenn du la yaakaar, te bokk di cim réew am dara te kenn du la di soxla, loolu musiba la ci réew. Maxtar Sekk Mbooro mag mu baax la woon, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Daa war na wax ni borom alal bu ko xaj màttee bu ko yërëm, borom alal bu ñu ko agressé bu ko kenn yërëm. Ñu ni ko lu tax? Mu ni borom alal bu fekkente ne la ko war ca alal ja def na ko, fu mu toll am mbooloo mu àndal ba kenn du jot ci moom ba di ko agressé. Bu fekkee la ko war ci alal ja def na ko, fu mu toll di am wéttal ba ay xaj duñu ko baw, duñu ko màtt. Wax ju riche nag ju jar jàngat. Abubakar ngi noonu, Usmaan, Ali ngi noonu, Usmaan a ngi noonu, Omar a ngi noonu, ñooy magi muhaajiruna yi. Hamza di bàyyi ci moom, nekk général soldat bu taxaw wow koŋ, nga xamante ne booba moom la mu bëgg rek mooy ñu ni hóo rek ba mu def jaloore. Hamza jàmbaar la woon, gaynde la, gaynde la musa doon. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dégloo waa muhaajiroon, muy Ababakar ak ñi mu àndaloon jóge Màkk, am na ku ñu wax Miqdaad ibn Amr al Ansaari. Xam nga ansaar yi ñooñu dañu bari woon ay giir. Dafa am ñoo xam ne Yasrib mooy Madina authentique, ak Laws ak Xasraj ak yeneen alliés yi nekk ci biir. Ndax naar yi noonu lañ daan def, dañ daan signé ay accord. Waaw, ñooñu nag ku ci ne ak ka yor sa kàddu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dem ba riiral yooyu alliés yéen yépp, def leen al ansaar, ñoo xamante ni dimbalaa kon ñu diine lañu. Ku ñu wax Miqdaad ibn Amr al Ansaar yi moo daal di jóg, daa ne ko: yaa rasulallah, imdi lima araka Allah fa nahnu maaka, wallahi la naqul laka kama qaalat banu israila li Muusa alayhi salaam. Mu ne ko: yaa rasulullah, yow sunu bor, yow sunu ndawal Yàlla li, wéyal ci li la Yàlla sant, defal li la Yàlla digal. Fa nahnu, ñun, maaka, ñoo ngi ànd ak yow ba géej gi fer. Wallahi, giñeen ci Yàlla mi la yónni, laa naqul, duñ la wax mukk, kama qaala banu israila li Muusa, li waa banu Israil waxoon yonent Yàlla Muusa, ñun duñ la ko wax. Dañ ko waxoon ni ko: izhab anta wa rabbuka fa qaatila, demal yaag sa borom ngeen xeex, inna haahuna qaa'iduuna, ñun ñoo ngi fii, bu ngeen amee ndam ñu feete victoire bi yaag sa borom, su ngeen amulee ndam nga wéete ko, ñun duñu xeex, ñoo lànk ndaare. Waaye dañuy wax ne izhab anta wa rabbuka fa qaatila, demal yaag sa borom ngeen xeex, ngeen xeex, inna ma'akum muqaatiluun, noo ngi ànd ak yéen, loo joxoñ daañ ko dagg, foo xool daanu fa xool, loo wan ginnaaw bëggatuñu koo gis. Fa wallazi ba'asaka bil haqq, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, law sirta bina ila barqil ghimad la ja'alna ma'aka min dunihi hatta tablughahu. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo la yónni te yónni gi di dëgg, ñu gëm ko nangul la ko, donte da nga xuus ci digg géej gi fa mu gën a xóotee ca bël ba, ba pare ne fekk leen ma fa, daañu fexe ba fekk la fa avec la manière te nanga ko bëggee, loo ci soxla ñu defal la ko nanga ko bëggee, Ba sunu bakkan tëdd, nga xam ne ñun fii lañ sunu kattan yem, waaye duñ la wan ginnaaw te duñ la trahir. Ena yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di kontaan lool ci wax jooju, daal di xoolaat ndeysaan, mel na am na yeneen délégation yu war a wax. Ah, ku ñu wax Saad ibnu Muaz, sayyidun min saadaati Aws, sang la ci sangi Aws yi. Mu ni ko: "Wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah." Ndax am na lu ñuy dolli? Dafa mel ne am na loo bëgg a dégg ci ñun, sunu kàddu nga bëgg a dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Ajal, aha kañ, waaw waaw." Nee na Saad ibnu Muaz daan ni ko: "Faqad amanna bik wa saddaqnaak wa shahidna bima jita bihi huwa alxaq." Mu ni ko: "Ñun gëm nañu la yaa rasulallah, ñun gëm nañu la ba pare, dëggal nañu la, seede nañ ci sunu xol ak sunu jëf ni li nga indi mooy dëgg. Wa ataynaaka ala zalika uhudna, looloo tax ñu joxante yow loxo, signé ak yow pacte, xam ne yow mii kuy leeral àdduna nga, kuy defar jamono nga, doo kuy yàq. Moo tax ñu jox la sunu kóllëre ak yow ci lan? Ala sam'i wa taati, ni la daañu la déggal te daañu la topp. Fam di yaa rasulallah, kon demal yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li, defal li ma arata li nga bëgg. Fa nahnu, ñun, maaka, ñoo ngi ànd ak yow." Daal di giñ nag, samp xeej bi, daa di ko: "Fa wallazi ba'asaka bil haqq, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, law ista'radta bina al bahra fa xuttahu la xutnaa maa taxallafa minna rajulun." Giñ na ci ne ci Yàlla ni boo xuusoon géej gi fa mu digg, fa mu gën a xóote, mu la koy waxoon rek la wax, daañ ko xuus fekk la fa. Boo xoolee gauche gis nu, boo xoolee droite gis nu, boo xoolee sa kanam gis nu, boo xoolee sa ginnaaw gis nu, kenn du daw. Te ñun nag ñoo ngi lay xamal ni du nu ay mbuqat, du nu ay tàppet. Ci xeex nga nu fekk ak reyante, ñeme nañu affrontement trop, kenn musuñu dàq, musuñu woon kenn ginnaaw. Rawatina nag ba nga xamee ne ñëw nga nag indi dëgg, te kuy jaay guerrier ak taxawaay ci lislaam nga ko war a def. Ñun lañ doon def yépp ci ceddo lañ ko tegoon, ci ceddoog suñu bakkan ak alal, nga ñëw teg ñu ci yoon wu leer nañ, muy yoonu siraatul mustaqim. Kon jox nañ leen suñu bopp. Te nag maa taxallafa minna rajulun wahidun, genn góor du daw, jigéen du daw, góor du daw. Tey nag rusuñu de ëllëg sunu benn nawle jàkkaarloo yow, ci li jiitu nga fi ñëw ak nga fi ñàkk a ñëw. Amul kenn ku musa wax ni toog na sunu digg ginnaaw, mbaa koo xamante ne mus naa wax ni dàq nañu ñun waa Laws, waa Xasraj, ñu ngi nii. Kon nag mu ni ko: "Demal ci li la Yàlla sant, laalla Allah yurika minna ma taqirru bihi aynuk, fasir ala barakatillah." Mu ni ko: "Doxal, incha Allah Yàlla dana la wan ci ñun lu tax sa nagu bët wii dal. Yàlla dana wan ci ñun ñii lu tax sa rangoñ fer. Yàlla dana la wan ci ñun ñii lu tax sa xel dal. Ay jàmbaar lanu te daan la ko wan, daan ko wan sunu borom. Kon nag fasir ala barakatillahi, demal ci barkeb Yàlla, tega sa tànk ci kàddu Yàlla. Incha Allah ñu ngi sa ginnaaw, loo joxoñ daañu ko dagg, foo jëm daanu fa jëm." Ndeysaan, nga lii lañ doon waxtaane démb, waaye émotion bi jàppoon nañu ba mënuñ ci woon jaar nañ ca war a jaare. Waaye mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dal lool, mu xam ne jullit rek ay gor, jullit rek a baax. Fit ak ngor ak détermination bi ñu ko wan tax na sang bi alayhi salaam muuñ, bañam déet génn, mu xam ne ñii li ñu ko wax mi ngi ci moom, ak war nekkut ci moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal dina war fasam rëppatal ndeysaan tuuti, fekk ba mu bàyyi na soldaar yi fi ñu doon waxee, mu war fasam rëppatal tuuti bi yoon nag kenn topp ko.
Mu daal di dajeeg benn góor gu baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam mel ne lu ko xaw a enquêtu, ni ko: "Góor gi, fan nga bàyyi ko?" Mu ne ko: "Man nga fii laa nekk, dama doon liggéey ci tool yi." Yonent bi ne tekk. Góor gi ne ko: "Waaye nag dafa mel ni day am na ay soldaar yu nekk ci sunu kanam, léeg-léeg ma dégg leen, léeg-léeg ma séen leen, waaye xëy na xam naa ci montagne daal soldaar yi daal soriwuñu fii." Waaye sang bi waxu ko dara, feeñu ko itam, neew ko maay yonent bi, neew ko ñoom lay xaar. Dafa ne cer rek, continuer aw yoonam, gën a xuus dox tuuti. Bi mu doxee tuuti, daje nag ñaari waay, kenn ki ñu ko wax Bas Basa ak Adiyu. Ñooñe na ñoo ko gën a leeral, ñu ko bu dee karawaan bi Abi Sufyaan jiite woon de, kooku moom àgg na Màkka, waaye soldaar yi nga xam ni nag ñoom ñooy xeex si, ñoom agsi nañu ba pare. Ñoom daanaka tuuteetee rek ñu agsi. Li leen tee agsi daal xam naa ni bareetul de, soreetuñ fi. Ca la sang bi alayhi salaatu salaam daal di réerantal, wàññikuwul, mel ni kuy joxe ci information, deful tam benn geste bu wane ni effectivement li ma bëggoon xam-xam naa ko. Dafa daal di daje ñoom rek, mel na lu jëm kuy dox soxlaam, réerantal, wàññikuwaat, jaar ci beneen côté bi, dellusiwaat ci soldaar yi fi jullit yi nekk. Daa di woo Seydina Aliyun, rakkam ju baax ji nga xam ne mooy gaynde di Aydara, ak Zubayr ak Saad ibn Abi Waqaas. Ñett ñi la woo ak beneen waay bu ñuy wax Basbasa ibnu Amr. Mu leen nag: "Dem leen ngeen espionnel ma à peu près ana fan lañu war a tollu, bu ko defee ñu mën a xam ñun ban position la ñuy jël." Sang bi yow leen ci benn teen bu bari ndox. Bi ñu demee ba agsi ci teen bi, fekk nañ fa ay xale yoo xamante ni ñoog Abu Jahlin ñoo ànd. Ñooñu ñooy root ndox di leen ko yët. Ñu karkaral leen, ñenn ñi daw, ñu jàpp fa ñenn ñi, jàpp fa ñaari xale. Ñooñu jàpp gi ñu leen jàpp nag gëtan leen nag, ndax dañu yaakaaroon ni ñoog Abi Sufyaan ñoo ànd, mooy ko yoroon njëgg ma. Fitnal xale yi, dóor leen dóor yu metti sax, jàpp leen, yeew leen, indi leen. Bi ñuy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk na sang bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi julli. Bi mu jullee ba pare, laaj xale yi, te xale yi ni leen: "Ñun rawaaya Quraysh lañu, fiya shuqaa'uhum, ñoo leen di rootal te ñoo leen di servir ndox, ñun loolu lañu bokk." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni leen: "Bi ngeen leen laajee ci seen teeg bakkan, wax nañ leen dëgg, waaye bi ngeen leen dóoree nag, ci lañu saalit." Moo tax gi nga ci wàllu enquête, jar na bàyyi xel, surtout nag ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu woowu, ba ki takk der yi. Enquête ci lislaam warta ànd ak fitna ak mbugal ak lii rek nga ma war a wax. Ki war a enquête dafa war a am xikma bu baax a baax a baax. Waaye lii rek nga ma war a wax mbaa nga dee, bu bëggee dee dana la wax loo xamante ni du dëgg. Bari na ku ñuy accuser ba tëj ko, fekk na enquête ba mu njëkk a jaar moom métti lool ci moom, te mu bëggoon jot bakkanam, moo tax mu wax lu dul dëgg. Moo tax du n'importe quel nit moo war a enquête. Nit da ngay am xikma, booy déglu nit ki, boo ko xoolee rek war nga koo xam. Waaye toog nit ki di wax ak moom, waxagu da nga toj na bi tel mu xalanko, ñu di nga football, ñu ni den nga yóotu courant, fas yéene koo maas. Loolu baaxul. Loolu de bu doon état islamique la wala diine di yar sunu soldaar yi wala sunu takki der yi, kon du demee noonu. Laïcité nag moom xaw ma nu muy formé, waaye diine de moom bu doon mooma, ah, du demee noonu. Xam nga sunu maam Qaadi ma Jaxate Kala ca kër Makala, allazi ala llahi tawakkala, Oustaz Alioune Sall koy waxee noonu. Maam Xaadima Jaxate da daan atte. Dégg naa mos nañ ko indil benn projet mu di ko atte. Dama la ba wax rek pour wax la ñiy enquête naka la ñu mën a fexe ba yaata seen culture, di am lu ñuy xam lu wóor loo xam ne nii kii li ñu koy jiiñ mooma wala kii li ñu koy jiiñ du moom. Loolu technique la laaj. Dégg naa maam Xaadima Jaxate radiyallahu taala anhu, bi ñaari waa ji ñëwee ñu ko sama diw mi dama ko lebaloon bor ba pare moom miim bor bi, léegi nag dama bëgg nga atte ju. Maam Xaadim ni ko kan moo fekke woon bor bi? Mun ko maa ngi moom dongaloon ak Yàlla. Waa jóg ni ko yorelu ma ko dara. Maam Xaadima Jaxate ni ko ne kam kon nooy def nga dangeen may wax fan nga ko lebale woon. Mu ne ko maa ngi ko lebale woon boo demee ba génn Bargny, su fekkee da ngaa nekk Dakar, soo demee ba ci autoroute péage bi, guy googu nekkoon foofu autoroute péage bi fi mu daan dogee si autoroute bu njëkk bi, guy googu foofu laa ko lebale woon xaalis bi. Damay jox exemple rek. Nee na maam Xaadim ni ko ah kon demal boo demee nga fàqal ma benn bant ca guy ga nga indil ma ko, bu am naa lu ma ciy def, bu boobaa danaa xam dëgg la wala du dëgg. Ki nga xam ne moo leble daay ko ne dem. Léegi ki fi des nga xam ne moo miim bor bi toog ak góor gi di waxtaan ak moom, di waxtaan di waxtaan ba mu fàtte teg ataaye. Góor gi daal di ni ko waaw kii moom yàgg na di ah, waaye daal ni ko yii foofu daa sori de, foofu dafa sori de. Dégg nga, xam nga moom avoué na te yëgu ko. Maam Xaadima Jaxate ni ko fayal boru jàmbur, fayal boru jàmbur, comme xam nga ni garab googu dafa sori kon lebal na la. Gis nga xikma yooyu ki ko mën def, il faut nga am culture bu yaatu pour nga mën a def boobu enquête. Maam Xaadima Jaxate ba tey radiyallahu taala anhu, jenn waay ñëw na ñu ne dañu am ko sàcc sabaaru dugub, sabaaru dugubam. Dafa ko sàcc sabaaru dugubam. Sabaar yàgg na ñun ñu dëkk kal bi àll bi ñun xam ne lu ñu sabaar, yéen waa Ndakaaru ko yi lay lijjanti ndax xam ngeen ko mu déet. Maanaam daal dafa am ku ñu sàcc dugubam, ñu jiiñ ko ko ne yow yaa ko sàcc, kii ne sàccu ma ko, coow leen ne kor. Ñu indi ko ci maam Xaadima Jaxate Kala radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw ci tribunal fi ñu war a attee, ñu ni waaw lan moo leen indi yéen? Kii ni ko sama dugub la sàcc, waa ji ni ko sàccuma ko. Mu leen toog leen tuuti, ñu toog. Maam Xaadima Jaxate daan ni mais comment, mais dugub bi ki ko sàcc sax, ki ko sàcc sax ruus dugub yaa ngi ci bopp bi, moom koy li fi daal leer léegi. Waa ji ko sàcc commencé raay faxas bopp bi, mun ko fayal yi fi jaambur. Maanaam yooyu dafa baax ci wàllu enquête. Enquête du pour ñàng-ñàngulu takk say dàll wala nga jël nit ki yóbbu ko mu def parce que 24 heures ci barab ba maar ba sonn. Loolu am na méthode yoo xamante ni jar na changé daal, jar na changé, seet ñi am culture diine ak culture mag ñi, boole ak lu ñu jàng ci quartier gi, yooyu dafa baax. Mais bu ñu ne benn culture rek la ñuy doxe, nañu woo nit yi diine yi la ñu xam ci seen daara, xam ko ci alquran, ñu boole ko ak sunu doxalin. Bu boobaa di liggéey bi di gën a yomb, te itam chômage bi dina gën a wàññeeku. Ay fi ne boo jàngee alquran ba mu yëy kayitam mënuloo paas ilimaanu jàkka mbaa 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 mbaa. Te nag booba culture yaa ngi fi nelaw, am na force yuy nelaw yoo xamante nii billaahi bu ngeen ko xamoon di ngeen xam ne daara ji lépp a ngi ci. Kon enquête bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxante ak Aliyu ak Adiyu ak ñoom bas basa ñi mu yónni woon ci xale yi nu jàpp. Dafa ne leen yéen kat xale yi bi ngeen leen jàppee dañ leen wax dëgg, dañ leen ñoom dañ ni ñoom rawaaya Quraysh lañu wa fiyaa suqaahum, ngeen dóor leen dóor yu métti yi nag moo tax ñu neen ah kañ ñu nag Abu Sufyaan ñoo ànd te ñuy ànd ñoo Abu Sufyaan, xamuñ sax fan la Abu Sufyaan nekk.
Kon loolu bu leen ko defati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko baax la. Mu laaj leen nag: waaw, yéen lan mooy seen mbir, yéen xale yi? Xale yi ni ko: ñun dey Abu Jahlin moo nu recruter, ñun ñooy ndaw yi nga xamante ne ñooy daw seeni soxla, di daw seeni yónnente, lépp lu ñuy def daal ñun ñoo leen koy defal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen mbirum añ beeg reer bi nga ñoom nag bis bu nekk daañu rey lu mat 10 giléem, ci lañuy togg mbana yi, ci lañuy xéewloo. Ci la sang bi alayhi salaatu salaam daal di xam ne kon ñii mat nañu 1000 nit mbaa 900, parce que 10 giléem moom añub 1000 nit la war a doon normalement bu ñu ko jaaralee fi ñu ko war a jaarale. Sang bi noonu la xamee, waaye xale dañ leen neutraliser rek, bàyyi wuñu leen, ndax itam bu ñu leen bàyyi ñoom tam ñu yóbbu information, dañ leen téye foofu neutraliser leen, mujj ñu leen sax def dara ndax ay xale lañu. Waaye mbokk yi, yoon wi gudd na, jullit yi sonn nañu, gëmmentu nañu, ndax ñoom yoon wi nu jaar gannuus la, te itam sori na, ndax 60 kilomètre diggante Medina ak Badar, yoro lu ma ñaari fas ak 70 giléem, ngeen dik awante di dox ba agsi, toggu leen añ, fekku leen fi ku leen di teeru pour añal leen, fekku leen ku leen may ndox mu sedd, préparé wu leen dara, dina métti. Seen yaram yi commencé diis. Waaye mbokk yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moom moo xam lépp, fekke lépp, man lépp, moo leen roof as nelaw. Ñu nelaw, te xam nga nelaw soo sonnee coono moom, maanaam boo nelawee rek mu commencé wàcc. Sang bi sunu borom subhanahu wa taala roof leen nelaw, ñu nelaw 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 yu xóot yu diis, ba ñu yeewoo seen yaram yi commencé wàcc, mu ñu commencé sawar. Waaye Yàlla daf defalante leneen, sunu borom daal di wàcce ab taw nag, taw bu baree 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 bari, mu nekk xéewal ci ñoom jullit yi, waaye mu nekk musiba ci yéefar yi, ndax ñoom jullit yi ci gannuus bi ñuy dox bu tawee suuf si day woyof, day neex a dox. Waaye ñoom yéefar yi bu tawee poto poto yi seen giléem yeeg seen fas yi ñu yor day ngiraw, bala ñuy egsi musiba dal leen. Gis nga sunu borom subhanahu wa taala ni mu commencé participer ci combat bi ak ni nga xamante noonu la commencé tërale ak ni mu commencé sotte. Mu ngoog mu taw ndox mu bari, jullit yi sangu, ñi fóot seeni yére, ñii naan ba màndi, duyaat seeni mbuus, amaat beneen force nag, force boo xamante nii digital la, force bu am solo. Suufu beeñ bi nga xam ne ci lañ doon dox mu xaw a am kekk. Loolu tax na jullit yi jiitu Badar yéefar yi, ñoo leen fa jiitu, jiitu leen fa lu yàgg te ñoom ak gu ñun. Moom la Alquran di wax ci suratul Anfal, laaye 10, 10 jàpp 9, 9, 10, 10 ma ngoog. Sunu borom subhanahu wa taala mi wax ni: bismillahi rahmaani rahim, is yuxshikumu nuasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamai maan liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam. Sadaqa al azim. Sunu boroom daa nekk yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, is fàttalikul nag yuxshiikumu nuasa ba ma leen roofee as ngëmmeent amanatan ngir ko ngir ngeen gën a am sécurité minhu gu bàyyi ko ci man, wa yunazzilu ma wàcce aleykum ci yéen mina samaayi ca mu bàyyi koo ci asamaan si maa an ndox mu neex mu lewet, ndox moo xamante ne daanaka tabaarakallahu ndox la ci biir ndox li ci ndox yi. Sunu borom ne li yutahhirakum bii ngir ma laabal leen, setal leen, fortifié waat leen, Wa yuzhiba ankum rijza, ma génne ci yéen jafeñ-jafeñ ak tiitaange seytaane ak stress. Ak xam nga booba Madina ñu bari xamaguñu lislaam, c'est mooy seen première coono. Bu dee waa Màkka sax ñoom xam nañu coono ndax dem nañu Éthiopie, fitnaan nañ leen, daw nañ ñëw Medina, loolu lépp dund nañ ko. Waaye waa Medina nag ñoom amuñu woon boobu fitna. Moo tax sunu borom ne ko nag wa yuzhiba ankum rijsa seytaan, ma génne ci yéen jëx-jëxu seytaane ak stress. Wala yarbita ala qulubikum, ma saxal ci seen xol yi ak ngëm ak pas-pas. Wa yusabbita bihil aqdaam, ma taxaw dëgëral leen seen tànk yi ba ngeen dëgër, ngeen dëgër bu baax a baax a baax. Ndeysaan, loolu mi ngi ci sootu Lanfaal aaya 10, moom la sunu boroom di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu. Taw boobu tax na suuf si kekkewaat, jullit yi jiitu si Badar, yéefari na ci àll bi, sonn nañu ñoom itam, guus guus nañu, seen sëf yi daanu, ñi doon way ñépp tayyel, découragé, bëggatuñ ci dara, jigéen ñi sonn, kenn tëggatul, kenn defatul dara, ndax dañu commencé yëg toroxtaande. Loolu laa leen wax léegi ci sootu Lanfaal. Waaye bi ñu agsee Badar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa daal di orienté soldaar yi, am benn place bu mu ni nañu taxawee nii, placé woon nii. Xobaar Ibnu Munzir sahabi bu baax la, moo ne sang bi: yaa rasulullahi, a amrun min allahi am huwa ra'yu wal harbu wal makida? Yaa rasulullahi, yow ndawal Yàlla li, lii nga tëral ni nañu taxawee fii, Yàllaa la ko wax walla sa xalaat la, sa stratégie de guerre la? Yonent bi ni ko: naam, ar-ra'yu wal harb wal makida, sama stratégie la, sama xalaat la. Da nga amoon loo ci xalaat? Ne ma Xobaar ni ko: naam. Mu ni ko: loo ci xalaat? Mu ni ko: am na fii benn teen bu ma fi xamoon bu bari ndox, mi ngi sunu kanam, nañu fa jiitu yéefar yi, bu ko defee dana nekk lu rëy, ndax itam jiitu ci xare am fa am ndox, loolu lu am solo la. Su ma fa demee ñu sakk teen ya, ginnaaw bu rootee ba wut suñuy mbalkaak suñuy yépp def suñu biir, nga ku sonn ñëw sangu, ku mar ñëw naan, te ñoom bu ñu ñëwee du ñu am fu ñu naane, du ñu am fu ñu sangoo. Loolu daal man moom laa gis ni war nañ ko mën def. Ñoom bu ñëwee rek dañ fekk. Te xam nga Pape Laye Dieye, xam nga ñàkk ndox rek defet la ci guerre. Waaw, ñàkk ndox rek nga commencé nañoo perte ay points. Moo tax concertation lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom subhanahu wa taala da ko doon wax ni que wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Na nga concerté wu, na nga diisoo ak ñi nga am, na nga diisoo ak ñi nga àndal. Rik waaye bul doon dictature. Loo xalaat rek, loo fanaane gént rek, boo xëyee bu ko essayé ci nit ñi. Saa ngay laaj say conseiller, maa nga laaj ñi nga bokkal liggéey bi, maa ngay laaj ñi nga xamante ni ay responsable luñ. Mën na indi njuumte mbaa defet bu rëy, te kilifa moom bu amee defet rek askan wépp ay am defet. Moo tax ki Yàlla yónnoon ci ñun muy sunu modèle, sunu borom dafa wax ne wa shawirhum fil amri, deel concerté wu ak ñoom ci mbir yi. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Concertation itam tekkiwul ne yow li nga wax rek la ñu war a def. Ci yow mi ñuy consulter, da ngay ñëw indi sa contribution. Man de nangam laa xalaatoon ci nangam, moom te mun la, ah, man tam nangam laa xalaatoon ci nangam. Nga wax bind, mu wax bind, ngeen comparé. Bu fekkee moom mi la woo, moom li mu xalaat moo gën, fekk si ko. Bu ko defee yii fi dox. Waaye toog rek ni waxoon naa ko nangam, Ba ma ko demee dama ko wax nangam, moom dama wax nangam nangam, dafa dëgër bopp, dafa nangam. Mel ni yow da ngay toog fi ngay toog rek di joxe ay directive. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul noonu. Yonent bi sallallahu dafa ni fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Jamono boo concerté woo ak nit ñi, gis ni li ñu la wax dalul sa xel, ndax yaay responsable te yaay rendre compte, seetal la dal sa xel yow nga def ko te nga wéeru ci man Yàlla. Loolu mooy concertation ci l'islam. Bu doon l'islam ay gouverner ak di doxal, moom nii lay tërale. Yow mi ñuy consulter, da ngay xam ni da ngay indi sa contribution. Du yow yaay doxal, maa ko ne nangam, maa ko ne nangam, na def nangam. Déedéet. Dinañ koy gis ñun ci suñu askan léeg-léeg, nga xamante ne daanaka benn waaye ne ci àll ba rek taxaw bëgg a diriger. Waaw, nangam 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 nag du noonu. Sang bi gën ñépp te Yàlla yónni ko, lii la ko Yàlla wax. Waaye yow mi jiite itam, bul jàpp ne lépp yaa ko xam wala lépp yaa ko man, lépp yaa ko peeg, ba ko wax nga jël ay waxam sànni ci àll ba. Déedéet, woo nit ñi, déglu leen ba pare, xalab seen wax ñoom ñépp, defloo benn considération wala benn allusion ci li nga xamante ne ñi nga doon consulter def nañ ko. Bu boobaa tam day demee mbagg. Lëf boo ko bokkee ay nit, da nga cay digg doomu, xajal te ñépp, yaatal te ñépp. Loolu mooy tax réew mën a dox. Sang bi alayhi salaatu salaam concertation bii la def ak Xubaar ibnu Munzir, ginnaaw Aboubacar ak Omar ak waa Lansaar. Gis nga te itam consultation bii indil na ko gain de cause, parce que lii saxaaba bii wax ni ko am na teen bu nekk ci sunu kanam, nañ dem te teen ba dal fa, sakk teen yi ko wër yépp ba pare nag gas ay mbalka, root ndox yépp def fi. Ñun bu ñu fi doon def weerit du ñu ñàkk ndox, te xam nga xeex boo amulee ndox du am dara. Yooyu ay plan la yoo xamante ni saxaabi bu xeebu boo xamante ni yàggul ci diine ji comme Omar ak Ousmane, waaye moo indi bii xalaat. Moo tax kenn jarul xeeb. Moo tax Seydina Aliyun karramallahu wajhahu dafa wax ni al istishaaru aynul hida, concertation mooy jëmmi njub, mooy jëmmi jubbantiku, orientation. Ku concerté wu rek gis lu taxoon nga doon concerté wu. Ni ngi noonu, maa xaaba man istashaara, maa nadima man istaxaara. Seydina Ali nee na ku concerté wu doo rëccu, ku listixaar doo perte. Mu ngoog. Kon nag sang bi def na li saxaabi yi bi wax. Moo tax ñu ni wali xirsil muslimina ala salaamati nabiyihim, qaala Saad ibnu Muaas ala nabni laka arishan takunu fii. Nee na dafa ni ko yow Xubaar ibnu Munzir, yow yir xir gi nga xamante ne ñoom xiir nañu ko ci jàmmi yonent bi ak muccam, parce que ñoom lu coow li bari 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 bari, kenn xalaatu ci kenn, yonent bi rek lañu xalaat. Amul kenn ku fàttewul boppam. Ñoom ñépp ku ne da nga fàtte sa bopp, jàmmam rek nag. Ak lu wax ji bari bari bari, nit ñaa ngi ko wër, encercler ko, bëgguñu kenn egg ci moom, bëgguñu kenn dal ci moom. Moo tax Muaz ni ko dañ la bëggoon a tabaxal benn xayma, ñu tuddee ko arish, boo xam ne yow da nga fay nekk, ñu dala ay garde corps yu fa taxaw, nga ñuy jox ay ndigal, ñu nekk ci tool bi, moo gën yow ngay génn. Bi arish bi pare, sang bi ay ñëw xool, yëg ne ñii daal bëgg nañ ko, sopp nañ ko. Waaye sang bi daal di génn dem ba fi nga xam ne fa la ñu war a kooraa kooree, fa la ñu war a xaree. Sang bi day taxaw daan leen: fii fa la diw di daanoo, fii fi la Abu Jahlin di daanoo, fii fi la Umayt di daanoo, fii fi la Shayba di daanoo, fii fi la Utbati di daanoo, Ibnu Rabi, fii fi la ñii di daanoo. Waaye li ci gën a yéeme mooy ni mu ko waxee noonu la amee. Ñii mu tudd ñépp dee nañu keroog ci bis bi. Waaye ba tey rek mbokk yi, yéefar yi ak segguñu, ndax taw bi arrangé wu leen, taw bi arrangé wu leen di tout.
Déedéet. Taw bi dafa tax seen saret ya diis. Saret ya diis na, njëgg ma diis na, bagaas yi daanu ci ndox mi, ñuy yëkkati, góor ñi jàmbaar woon ñépp sonn. Mu ngoog, mu ngoog. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, ñëw na nag di defar sàppe yi, ndax ñoom noppalu nañu, am nañu ndox, sangu nañu, def nañu seen lépp. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam réglé na sàppe yi. Ñi njool taxawee ni, ñi diggi doomu taxawee ni, ñi gën a gàtt taxawee nii. Waaye ñi yore flèche yi am nañu position bu ñu taxawee, ñi yore xeej yi am position bu ñu war a taxawee, ñi yore fas yi ak giléem yi am position bu ñu war a taxawee. Nga xam ne non seulement yéefar yi lu ñu bari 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 bari, bu ñu koor a koor ak ñoom, bu ñu góorgóorloo tuuti, Yàlla dimbali leen. Waaye nga ci sàppe yi, sang bi alayhi salaatu salaam dafa yor benn bant mu ndaw di régler sàppe yi, di régler sàppe yi, ba agsi ci benn saxaabi yu bu ñu wax Sawaad. Sawaad, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: "Istaqim ya Sawaad, jubal, jubbandikul yow Sawaad." Sawaad ni ko: Ya Rasulallah, aw jaxtani, yow kat gaañ nga ma, gaañ nga ma. Sanga mi ni ko: "Mas." Mu ni ko: "Déet, damay fayu." Te kat saxaaba la, mi ngi ci biir jullit yi, fas yéene taxaw ci taxawaayu soldaar yi, fas yéene xeex yéefar yi. Sang bi alayhi salaatu wasalaam laal ko ci bant bi, mu ni ko: "Gaañ nga ma." Mu ni ko: "Mas." Mu ni ko: "Damay fayu, te giñ naa ko ci Yàlla mi la yónni, damay fayu. Yaa wax dëgg, yaay atte dëgg, yaay sunu njiit, yaay sunu kilifa, waaye damay fayu." Sang bi ku ragal àq la, waaye ku ragal tooñ la. Li mu ko yilif yilif, mu bokk ci njabootam, dane ko: "Fu ma la gaañ?" Mu ne ko: "Ci sama biir nga ma jam." Sang bi yëkkati biiram ni ko, jox ko bant bi, ni ko: "Fayul." Di yëkkati mbubam mi ndeysaan, ba kollam bu rafet boobu, biiram bu jekk boobu di feeñ. Sawaad sànn yar bi, tafu ci kaw sang bi alayhi salaatu wassalaam, tafu ci kawam bu baax a baax a baax, kottu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daal di koy akolaat, fóon ko ci kaw ndeyjoor, fóon ko ci droite. Sang bi alayhi salaam ni ko: "Yaa Sawaad, maa bika? Sawaad, lan la? Li nga def nii lan la?" Mu ni ko: "Amran min indillah, lu jóge ci Yàlla rek la, sang bi, jàmm rek la, jàmm rek la, yaa Rasulullah. Dama xam ni xare bi fasuma ci yéene dellu sama kër, fasuma ci yéene dellu sama njaboot, ndax bi may ñëw miiras naa sama bopp, la sama war a doom yi am, la sama war a njaboot am, ku ci ne séddale naa ko. Ma seen yéefar yi ni ñu bare ak ni ñu takke ak yéene ji ñu am ci ñun, sunu lim bi néew lool, te fas yéene moo yox yoxi, fas yéene ma dellu ginnaaw, fas yéene ma daw. Sama bakkan bi laa fas yéene jaayante ba nga am doole, lislaam am doole. Ma xam ni soo niir bi may mujj am muy lu ma neex ci sama xol, nga xam ne dinaa ko fàttaliku boo duggee ci bàmmeel, mooy ma yëg ni sama yaram wii taqoo na ak sa yaram bi. Loolu rek te xaw ma man pexe laa koy defee. Moo tax ma ne woon naa tàggatoo ak yow, naa tàggatoo ak yow ngir ëllëg sama yaram wii mën a dund ci tàppoo gi nga xamante ni sama yaram tàpp na ko ci saw yaram. Loolu rek laa ko defee, waaye defuma ko ngir dara, bëgg la rek ak soppa la rek. Te xam naa ni maa ngi ñaan même bu ma fi desee, yal na lislaam am doole, yal na nga mucc, yal na jullit yépp mucc. Man bu dama ciy dee sax, man yal na nekk man képp ma dee ci, te yéen ñëpp ngeen mucc. Waaye yow sut na yow sa bakkan dafa cher, sa bakkan dafa riis. Sang bi alayhi salaatu salaam kontaan lool, bég lool, wax dëgg Yàlla.
Ci mbaax gi nga xam moom la saxaaba yi baax, nga xam ne saxaaba yi rek a baax, saxaaba yi ñoo bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo sopp yonent bi, ñoom ngi xamante ni tabaarakallah. Mbokk yi, ngeen baal ñu àq, ñu ngi leen di jéggalu baax te di leen di tuubal. Ñu ngi teg foofu suñu baaram, incha Allah, ba suba ak jàmm ñu door a ñëw ak yéen nag ci kooraa koor bi ñuy wàcc ak xeex bu métti bi nga xamante ne mi ngi suñu kanam. Yàlla ci jullit yi am ndam. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Pape Abdoulaye Dieye, mon ami frère, moo nekkoon ci technique bi. Oustaz Alioune Sall ngi ni taxaw, incha Allah ñu bàyyi ko place bi mu ñëw yéen ci tafsir bi. Ba pare ñu jox Imam Momar Seck mu ñëw ak yéen ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.